Amical bu hôpital Matlaboul Fawzeyni bu Touba nag daal nañuy féete li nga xam ne moom moo di bébé Achoura 2020. Li nag di mbir moo xam ne ni yàgg nañu koo def fi nga xam ne moo di ci biir hôpital Matlaboul Fawzeyni ci ndimbalul amical bi. Waaye ren situation bi nga xam ne ci la réew mu toll di situation Covid tax na dañ koo amal ci sobriété.
Da chaque année daanañ ko célébrer, mais si genre bi ñu ngi koy doog a def, c'est parce que vu la situation du pays ak Covid bi moo tax tey ñu def ko symboliquement, def ko si li dëkk bi laaj, comme situation Covid bi ak hôpital bi mu laaj, moo tax ñu célébrer ko mu yem nii rek quoi. Mais daanañ ko célébrer mu gën a yaatu lii, mu gën a neex lii tamit, mu gën a am ambiance daal. Mais situation dëkk bi moo di situation pays bi moo tax ñu célébrer ko nii tey daal.
Ñoom amical bi lëkkaloo ak ñi nga xam ne ñoom ñoo di njiiti hôpital bi yëkkati ay jumtukaay yu am solo yoo xam ne nii bi nga xam ne nii yaayam mi ngi tudd Mame Ami Silla ak Abdourahim Mbaye juddu na ci guddik Ashura gile.
Di sant Mame Ami Silla mi nga xam ne moo jur bébé bi njëkk judd ci année bi, année musulman bi. Mame Ami, ñu ngi lay jaajëfal, di la ndokkale, di ñaan Yàlla wér rek topp ci, di ñaan doom jiitu wér, parce que ma nga pédiatrie, dafa amoon tuuti souffrance rek moo tax ñu hospitalisé ko pédiatrie. Di ñaan Yàlla nag mu wéral ko, barkeel ko, dundal ko, mu am ndey ak baay ba ndeyam ak baayam fekkee njariñam, toggoom leen di yóbbu màkk ñoom ñaar. Di sant administration hôpital bi aussi, parce que directeur seetaan nañu benn yoon. Saa yi ñu jógee xàcc mu mottali lépp, jël subvention def si, encouragé ni ñu ni dem leen. Nii nag dañ ko defee symboliquement, parce que ñu ngi doon wax sax dana am ak du am ndax situation dëkk bi, Covid bi, mais moo ñu si encouragé aussi.
Ki nga xam ne moo di vice présidente amicale bi lëkkale liggéeykatu hôpital Matlaboul Fawzeyni di Touba di madame Niane nag di fësal li nga xam ne moom moo di yoon wi nga xam ne ci la yaayu nen bile jaar ba daal di mucc gone gu jigéen gi nga xam ne moom moo di bébé Achoura 2020.
Voie basse la accouché, voie basse la accouché, mais accouchement bi dafa dystocique tuuti, am na xaw na am tuuti problème parce que doom ji siège la ñëwee, moo tax mu xaw a sonn tuuti, ñu yóbbu ko pédiatrie, mais quand même accouchement bi s'est déroulé normalement.
Maam Ami Silla mi yaay bébé bi di yëkkati ay kàddu di fësal ne li nga xam ne ni moom moo di ëmb bi amoon na ci ay jafe-jafe ak ay gàllankoor, waaye bi mu ñëwee ci hôpital bi, ni nga xam ne ni noonu la ko way kër docteur yi teeroo noonu li dal na xelam ba tax mu daal di mën a mucc ci jàmm.
Waaw, wax dëgg Yàlla sonnoon naa, mais alhamdulilah daal, Yàlla def na jàmm. Waaw, maa ngi sant médecin yi nga xam ne ñoom laa fekk foofu. Dëgg Yàlla taxaw nañ ma, am nañ yërmaane tamit. Sant naa leen bu baax a baax, wax dëgg Yàlla. Ñii tamit sant naa leen ci liggéey bi ñu def, ndaxte bu leen neexoon tamit mën nañ ma ko bañ a jox, mais Yàlla def nañu jox ma ko. Ma leen sant baax, di leen ñaawal gudd fan ak wér gi yaram rek, xéewal gu yaatu.
Ki nga xam ne moom moo di wayjur bu góor bi itam di Abdourahim Mbaye di yëkkati ay kàddu di fësal ne geste bi lu sedd xolam la.
Sant Yàlla pare, dañuy sant hôpital bi nga xam ne tamit ñoom taxaw nañu ba bis boobu ñoom tamit ñu màggal ko, muy kon delloo njukkal ci jullit yëpp, muy suñ fierté, ndax ab jullit bu taxawoo li mu war a taxaw ci ak yoonam, kon loolu sant Yàlla la. Ginnaaw loolu lii fierté la, ndax tey ñoom bu fekkee ni dañoo taxawal ci wàllu dëkk mel ni Touba, ñu fi taxawal lu mel nii, loolu day mel ni fierté lay doon ci ñun ñëpp ñi nga xam ne ay jullit lañ. Ñu ci sant Yàlla bu baax a baax, ndax dama gis ni nekkul loo xam ne kenn prévoir na ko, donc kon loo xam ne la choix la buy jógee ci Borom bi subhaanahu wa taala. Kon ñuy sant Yàlla bu baax, di jul ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Ñi nga xam ne ñoom ñoo di njiitu hôpital bi itam, ci kàddu Serigne Abdou Cissé mi topp ci Makhtar Lo mi nga xam mooy directeur hôpital Matlaboul Fawzeyni, di yëkkati ay kàddu ne yëkkati nañu ay koppar yoo xam ne ni yu symbolique la, jébbal ko ñi nga xam ne ñoom ñoo di amical bi ngir liggéey bi ñu gën koo mën a wëyal.
Donc ren Yàlla dafa def Sylla bi moo indi gan gi, gan gu bees bi, mu nekk xale bu jigéen. Donc hôpital bi ànd ak amical bi nga xam ne vraiment macha Allah ñi ngi def liggéey bu rafet, parce que bu duloo ñoom tey mën nañ ne direction bi du yegg fu mu mun a yegg si wàllu côté relation sociale. Donc nag ñun diñ si accompagner ak amical bi pour vraiment ndokkeel famille bi, ba pare profiter si occasion pour ndokkeel aussi personnel u maternité bi nga xam ne 24 heures sur 24 ñi ngi fi di assister population Touba ak li ko wër.
Ñi nga xam ne ñoom ñoo ŋànk amical bu Matlaboul Fawzeyni di fësal ne liggéeyu amical bi lee yemale wuñ ko rek ci bébé Achoura, waaye am na itam ay yeneen acte yu am solo yoo xam ne nii jëmale nañ ko ci askan wi. Loolu di fësal rek diggante bu tax bi nga xam ne nii am na ci way kër docteur yi, jëm itam ci ñi nga xam ne ñooy malade yi nga xam ne dañ leen di faral di faj.